Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñu ngi koy faral di def ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Fan yi gis nañu lenn ci boroomi xam-xam, ginnaaw bi nga xamee ni loi bi dugg na, muy loi bi diisal daan yi nga xam ne moo jëm ci mbirum ngóor jigéen yi. Ñu gis ne ñu ngi ci faral di jëfandikoo aay boo xam ni loolu ku xam dara da nga xam ni maanaam dañuy fowee xeli nit ñi, te alxuraan kenn waru ko fowee, rawatina boroom xam-xam. Ndax réew moo xam ni ñun ñëpp xam na ni laïcité moo fi nekk. Sénégal, c'est un pays laïque, kon attewul ci alxuraan. Léegi na ñuy bàyyee ba nga xam ni loi góor jigéen ñi dugg na, ñu ñuy indil wa man lam yaxkum bi ma anzalallah, te réew moo xam ni xam nga xel ni attewul ci li nga xam ni moom la Yàlla indi. Te loolu preuve doy na ci sëkk. Mboolem ñooñu di wax, kuñ ci sàccoon otoom wala ñu sàcc daraam loo xam ne si mat na nisaab bu mu war a daggee loxo, du ni mukk sàcc dañuy dagg loxo. Police nga koy yóbbu, police dañuy xool luñ ciy def, moo xam dañ koy tëj, dañ koy amande, luñ ciy def. Te loolu du lu Yàlla àtte. Kuñ ci dóoroon ci bët mu bënn, wala ñu dagg sa nopp, wala ñu dagg sa bakkan, wala ñu damm sa bëñ, police ngay dem, dañ koy tëj wala ñu teg ko ay daan. Te Yàlla waxul loolu. Kuñ fi rey sa mbokk, doon ni mukk par force dañ koy rey, parce que réew mi moo àtteewul noonu. Kon lu tax ñu nekk ba naga ni loi góor jigéen ñi dugg, ñu bëgg ñoo indil loolu? Kon loolu ku ne xam na ni maanaam dañuy fowe diine ji ak di fowe nit ñi. Ñu dégg ci ay borom xam-xam yu ciy wax. Am na ci koo xam ne bi mu ciy wax ba beneen borom xam-xam dafa bind ca kaw vidéo naan lii laa leen doon wax, ci borom xam-xam boo xam ne ñun soxlawuñu ci moom am mbind, wax lañu soxla ci moom, parce que am na laaj yu am na wax yu mu soo jotoon wax ci jamono. Wax yooyu ku ne xam na ni nam ko waxee woon demeewut noona. Loola la bu waree génn foofu lay génn, war cee wax, war cee leeral. Ci débat bu mujj am fii ci Louga TV, ci ñu doon wax ci wàllu loi boobu, teewul ba nga xamee ni sëñ Babacar bu dugg na ca biir émission ba, dafa jékki-jékki génn émission ba dem, ndax dugg na foo xam ne si ku la gën a maîtriser li ngay wax mu ngi moo ci doon wax, nga jékki-jékki quitté émission. Émission xanaa boo koy génn sax da nga tàggoo wala nga joxe ngànt wala lu mel noonu, nga xam ni kon loola xeetu daw la. Kon ñu xam ni réew mi bari na ci ñoo xam ni ay boroomi xam-xam lañu, kenn wérantiwu ko, waaye nag dafa am lu nekk ci ñoom. Moo di ne am na ñoo xam bu ñu sañoon loi bi du jàll. La tax nag yu bari la. Am na ñoo xam ni am na lu leen naqari ba tax bëgguñu woon loi bi jàll. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ñii dugal loi bi ci nguur gi, bu ñu sañoon du duggee ci nguur gii. Am na ñoo xam ni tamit boo gisee ñu naan criminalisation ngeen waxoon, bu ñu sañoon ñu dugal criminalisation, te criminalisation boobu bu boobaa moom la ñuy waxaat ni leen waru leen woon def criminalisation ndax vol, viol. Réew moo xam ne wóor na ni attewul ci alxuraan, ñu dugal mbirum góor jigéen ñi, ñuy wër di wax ak di ci mer. Lan moo ko fi jar? Loi boo xam ne même buñ ko criminalisé wul, diital nañ ko. Am ci ñoo xam ne sax ñi ngi wax naan waaw, léegi góor jigéen sax danoo kontaan ndax léegi kenn ñi mu leen a boole. Mbir boo koy wax da nga koy wax lu leer, teg ko ci xam-xam bu wér. Ku am mal intention, am yéene ju bon, jékki-jékki jiiñ ko benn waay te amoo ci benn preuve, te loolu dëppoo nag sariya, dëppoo nag alxuraan. Loolu mooy yoon. Kenn wurta jékki-jékki rek xool benn waay rek ni ko nangam. Loolu kenn warut a jël loolu tax nga ci waxee noonu naan góor jigéen léegi danoo kontaan. Te au contraire, loi bii dugg nii, benn góor jigéen ñi la toog ci TikTok naan man jeeg bi nangam nangam, masàllaa nag ak a dem ci ay xew di séddale yooyu amatul. Sol seen t-shirt amatul. Toog naan kenn waru leen a def dara amatul. Ku ko def, loi bi day dal sa kaw.
Ngay ñëw naan léegi nag góor jigéen sax léegi dañoo kontaan parce que léegi. Donc yooyu il faut nit ñi bàyyi ko xel. Dañ ni woon kon dinañ ci dellu si wax ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk réew mi, bokk diine ji, xamal leen ne am na ay boroomi xam-xam yoo xam ni seen yitte yëpp mooy fowee nit ñi. Te baneen bi ci des moo de ne ñi naan la nangam a ngi fi, nangam a ngi fi, ñoom est-ce que xeex na nangam yooyu? Ànd Sàmm Jikko Yi lépp la ñuy xeex, bañ nañ ko ba Ànd Sàmm Jikko Yi faam organisé nañ fi ñaari yoon journée xeex mbon, bu mujj bi muy 11 décembre passé ca Kaolack, ci journée sëñ Alioune Badara Ndao, imam Alioune Badara Ndao. Kon ñooñu ñiy xeex mbon bàyyiwuñu lenn, mais bu nu bëggee yàq xelu nit ñi, dan naan nangam a ngi fi te xeexuñu ko, nangam a ngi fi te xeexuñu ko. Ànd Sàmm Jikko Yi amul lu mu xeexul. Xeex mbon ak mbon boo ko xasee wax lépp ak mbon la, jeex na. Kon ñu leen di fàttali loolu rek ni nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Am si ñoo xam ne dañuy fowe diine ji, jàng nañ, am nañu xam-xam, mais dañ koy fowe. Te loolu wax dëgg Yàlla suñu borom xam-xam yi tere nañu ko, jàng ba noppi di fowe xam-xam, dégg nga, yal nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi yem foofu di wax asalaamaaleykum. Nan criminalisation yooyu yëpp dañ leen a criminaliser, mais gis nañ erreur yi ci am. Ànd Sàmm Jikko Yi nag nekk ay kuréel goo xam ne ay borom xam-xam moo ci nekk. Lépp lu ñuy def dañ ciy diisoo ak borom xam-xam yi ni ko Alxuraan diglee: fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Bu nu waxee criminalisation, dem ba wa ay boromi xam-xam toog ak ñoom, xamal leen ni bu leen dugal criminalisation, ndax li ci nekk ci ay erreur. Xam nañu ñaar ñoo xam ni kenn ki Ndakaaru la, kenn ci Louga gii, koo xam dañ leen a jiiñ viol. Ndax criminalisation gin ki ko def, tëj nañ leen ay at, ñu génne leen, bàyyi leen ci noonu, ginnaaw ba nga xamee ne xam nañ ni liñ leen jiiñ defuñu ko. Xoolal erreur boobu. Kon looloo tax borom xam-xam yi bi ñu waxee ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi ni leen bu leen def criminalisation, defuñu criminalisation boobu. Kon yooyu il faut ñu bàyyi ko xel bu baax ni diine ji ñun ñoo ko bokk. Li ñu war a def kay mooy ñu jéem a dox, xool jéego yoo xam ni ñuy def ba jëlee fi laïcité bi. Te loolu am na ñoo xam ne ñi ngi cay def ay jéego, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Waaye nag bu nit nangam bokkuma ci wala nangam sosuma ko rek, dama koy yàq. Ndax ñoo xam ne lu bon bon ñi ngi am lu ñuy xeex, te li ñuy xeex waa Ànd Sàmm Jikko Yi agenda la boo xam ne ñoom yàgg nañ ciy xalaat, te l'islam moo ñu xalaat loolu. Alxuraan fu mu la waxee: inna fi zalika la ayatin li xawmin yatafakkarun, inna fi zalika la ayatin li xawmin yaqiluun, inna fi la ayatin li ulil nuha, mooy nit ñi nga xam dañuy xalaat. Ànd Sàmm Jikko Yi sukkandiku ci loolu di xalaat, yàgg a wax ni am na agenda yuy daw yuy jóge bitim réew di ñëw fii, buñ ci teelut a jóg dana jur nangam, dana jur nangam, dana jur nangam. Lan doon wax yépp lu ci bari gis nañ ko, te Yàlla na fi yam. Am ci ñoo xam ne ni wax ni ñoom sax ñoo tax affaire bi siiw, ndax ñooy fi nekk di tudd góor jigéen, di tudd góor jigéen ba léegi yi fi jax siiw. Kon loola ñoom dañ koy sante, ndax Alxuraan moo jiitu ci loolu. Alxuraan doo wàccee kaamil Alxuraan tut jàngoo ci juróom-ñaari yoon xawmu Luut. Kon Alxuraan mu ngi ñuy fàttali xawmu Luut, dañu xamal ne lu fi xewoon la te lu am la. Aalu Luut bu ko Alxuraan waxee ñeenti yoon la ko tudd, te mooy ñi gëm Luut te doon ko topp. Te bu xoolal Alxuraan juróom-ñaari yoon la tudd xawmu Luut, mooy doon jëf-jëf ju ñaaw ji. Kon loolu Alxuraan la. Ñiy wax ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo fi naan wax ni maanaam góor jigéen gi dañoo am ñu leen di financer, ñoo xam dañ ci am xaalis bu looloo tax xale yi dugg ci loola tamit Alxuraan nañ ci dellu. Yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ithmun kabir wa manafi'un linnas. Alxuraan moo ne ni ñu ngi lay laaj ci sàngara ak carte, neel bàkkaar bu rëy ngi ci, waaye ay njariñ yu bari mi ngi ci. Kon est-ce que Alxuraan dafa ne naan leen sàngara? Est-ce que dafa ni carte leen? Da leen a wax li nga xam ni moo ne ci carte. Moo tax ñi di doon wax, ñi leen di wax ni danger gi, danger ngi ci nii, danger ngi ci nii. Kon na ngeen moytu bu ngeen gisee xale boo xam ne dafa jékki-jékki yor xaalis bu ngeen xam fu mu jógee, nangam ak nangam, ndax ñoom il faut mbir boo ci wax da nga koy expliquer ba mu leer ni nga xam ne noonu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.